Jël benn liquide def ko ci benn mouchoir jox ma. Yarga Sy li mu def ci liquide bi ñu sànnee lacrymogène yi ba mënuñoo xoole, vinaigre la jël, vinaigre def ko ci benn mouchoir, ne ma: "Président, am nga taf ko sa bakkan pour mun a noyyi." Loolu bokkul ak policiers yi liñ ma sotti. Mu ñëw taxaw di wax lu dul naka su dul noonu, ñu dem jël doomu jàmbur ji, dem dugal ko ci kaso bi. Ba pare mu naan information judiciaire la ñuy ubbi. May leen, procureur waxul dëgg. Li ñuy nëbbu ñoom ak li ñu ragal waxaguñ ko, ndax nun liñ ci war a def, def nañ ko. Comme mbir mi biñ ñu ko sottee, am na lu bari loo xam ne dafa tisoon ci suñu yére. Man ma xamoon ni fii boo ko fi yóbboo, ñu def pression ci laboratoire yi. La ñu war a dak yóbbu, génn nañ ko réew mi, te nee nañ ñu fan yi dinañu am résultat ci analyse yi ñuy def. Nañu xaar. Bu dee nee nañ ñu produit bi du dara, ñu xam ne du dara, kaani la rek bu saf. Waaye bu dee produit chimique la, ñu ne ñëpp produit chimique lañ ñu sotti, te produit chimique boobu munoon na faat suñu bakkan. Tentative d'assassinat la, man maa ko wax. Kon loolu muy premier contre-vérité boo xam ne Bakhoum wax na ko tey. Ñaareel bi, nee nañu wër nañu fu ne pour am sama dossier médical. Ñoom lu ñuy dee sama dossier médical? Ñoom amuñu droit laaj sama dossier médical. Dossier médical secret la. Ci anam yu ndaw a ndaw a ndaw, yu xaw a diis sax, yu xaw a jafe la yoon mun a may ñu accéder dossier médical jàmbur. Ñuy convoquer ay médecins, di leen bundu xatal. Fii may wax yéen ni tembe, sama benn médecin, docteur Bros, dañ ko convoqué waat tey. Convocation bi yépp mooy ban façon faj nga ko defal, lan moo ko dal, ndax defal nga ko certificat médical pour mu bañ a dem procès. Yëfu ñàkk fayda yooyu lañ doon laaj samay médecin. Man bi ma duggee ci hôpital bi laa xam ni comme état saay-saay lañu yor, état wuyu la, seen yoon newul ci loi. Moo tax ma ne leen ku dul samay médecin bopp du ma jege. Su dul woon sax loolu, man fi ma toll ci dëkk bi nag, fi ma toll ci politique ak ñi may rëbb ñëpp, ñëpp xam nañ ne nag sama yaram du ma ko jox n'importe qui. Dama am ay médecins yoo xam ne ay ati at maa ngi ak ñoom. Moo tax bi ma duggee ci hôpital ba, dama ne waa hôpital ba seen plateau médical bi la ñu soxla, waaye nag am naa samay médecin, ñoom laay woo ñu ñëw xool ma. Samay médecin ñoo ñëw, spécialité bu nekk, orthopédie, ophtalmologie, nu mu tudd, pneumologie, médecin généraliste yépp. Dama woo samay médecin, ñoo ñëw xool ma, la ñuy bind ñu bind ko. Bu may jógee ci hôpital bi, bàyyi ma fa sama dossier médical, parce que su ma ko fa bàyyi woon, dem nañ ko jëli te duñ ko teg ci yoon. Sama dossier médical mi ngi nii. Moo tax procureur li mu doon liir, xaw ma moo ko frais, moo ko créé, xaw ma fu mu ko jëlee. Sama dossier médical mi ngi nii. Ba may jógee ci hôpital ba, ba ñu bindee li ñu bind bépp, ba médecin bu nekk def li mu war a def, damaa jël sama dossier médical, génne ko, andi ko sama kër gi. Maa ngi ko tëj sama biir kër. Nee na liir na dossier H23 00167, ñoo xam fu ñu ko jëlee. Peut-être li fa nekk mooy la ma fay ci chambre bi ma occupé, waaye sama dossier médical de, bu soobee Yàlla, du procureur, du juge, du kenn koo xam ne di nga xam li ne ci sama dossier médical bi. Ba tax ma ne nag ñoom lan la ñu tiit ak lan la ñu ragal? Woo nañu waa Bio 24 ak yeneen laboratoire, dégg naa naan leen ndax dañ fa yónnee ay analyse. Lan la ñu ragal? Ñoom ñoo ñu sotti ab produit, nañu bàyyi ba produit ba analyse yi ñëw, ñu xam lan moo ci nekk. Waaye koo xam ne porté wul plainte, yónneewul, nga waxaw ko foo ko autosaisir, entendre loo ko, ngay woote ay conférence de presse di weje ji di wax loo xam ne amul bopp amul genn. Lii du magistrature, lii du justice, lii banditisme, banditisme judiciaire la. Moo tax nag duñ leen bàyyi ci loolu. Docteur Niang mi ñu jàpp di ko pamti pamte, may wax sénégalais yi, man docteur Niang mosuma koo gis. Benn yoon laa mës a wax ak moom ci téléphone. Cité kër góor gi laa dëkk, clinique am jege na ma. Keroog bi may jóge fële, xaw naa sonn. Bi may egsee fii, ma ne leen nag yóbbu leen ma ci clinique ba, mais wool leen ma samay médecin ñu ñëw. Waaye docteur Niang gisewu ma ak moom. Moom dafa xëy dem Fuuta, amoon fa dëj wala lu mel noonu. Waaye comme mere woon nañ ko mere gu yàgg, yéen a ngi fàttaliku moo fi njëkk a feeñal seen tappale yu ñu doon def ci Covid 19 bi. Moo ko fi njëkk a feeñal, moo fi njëkk a wax ni Li nga xam ne xaalisu réew mi la ñu koy jëndee matériel médical di ko yóbbu ci hôpitaux yi, nit ñi dañ koy génnewaat di ko jaay ci marché bi. Boobu ba léegi nag ñu ngi ko guuxal di xaar fan lañ koy jekkoo. Moo tax ñu andi coow li naan ay non assistance à personne en danger, di ko woo naan ko yaa hébergé Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du citoyen sénégalais, amul droit dem ci clinique bu ko neex ak hôpital bu ko neex. Kon lii lépp tappale la, tentative d'intimidation la, te du sotti. Waaye procureur dellusiwaat na, nee na dafa wax ci mbirum ay nit yoo xam ne ay terroristes lañu, dañoo fas yéene woon teg ay bombe, éclater ay bombe ci Sénégal. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi, procureur nee na ñoom de benn benn lunette rek la ñu yoroon, benn genre caméra, fetal sax yoruñu ko. Nee na dañ doon wër di wut ay fetal, dem nañu jaww bi ak xamu fan di ut fetal. Te nee na ay professionnel lañu yoo xam ne ñii MFDC la ñu bokk, ñii ay commando la ñu woon yu nekk ci armée bi, te ñooñu fetal sax yoruñu ko. Ñu ne ñooñu ñoo waroon a taal réew mi. Xam nga tappale weesuwul loolu. Waaye li ma bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi, Macky Sall li mu bëgg du ko am, ndax féewale Sénégalais yi ci wàllu weesoo bi mu nekkee président ba léegi ci loolu la nekk. Seetlu ngeen ni li ëpp ñu ñu jàpp, lañ leen jàppee mooy seen sant méngoo na ak santu Joola wala santu Casamance. Tey Sénégal ku fi nekk Casamance te bokk ci Pastef rek, boo moytul léegi ñu laxas la. Pourtant Pastef Mbàkke la ëppee doole ka Casamance, Pastef Saint-Louis la ëppee doole ka Casamance, Pastef Ndakaaru gi la ëppee doole ka Casamance. Manifestation day am ci Mbàkke, doo dégg ñu ne kenn ab terroriste nga, musul am. Kon lii mu bëgg du ko am. Nee na ki doon organiser manifestation yi Bignona moom la ñu jàpp fi mu ne nii. Xaar leen ba prochaine manifestation ngeen xool Bignona ndax du gën a tàng sax yeneen manifestation yi. Kon nañu bàyyi tappale bi. Macky Sall 10 weer a ko fi dese, na takk ay bagaasam te tàggatoo te dem ci jàmm. Mbokk yi, li gën a firndeel caaxaan ak tappale gi nga xam ne moom la procureur nekkee mooy moom ak Macky Sall ak Ismaïla Madior Fall nee nañu léegi daal dañoo am yitte ci Ousmane Sonko ak ci wér-gu-yaramam. Ba bi ñu déggee ñu naan am na ñu ko doon essayer faagagal, ñu naan dañuy def l'enquête, l'enquête goo xam ne ndey mbi léegi déposé wul plainte, def na déclaration ba léegi ñemewuñu tudd déclaration. Yéeguma foo xam ne moom autosaisir na, ñu ne ña ngay def l'enquête. May fàttali procureur ni dossier yi nekk ci taabalam bari na lool. Dossier bi ci njëkk mooy dossier suñu sœur Mariama Sagna, nga xam ne faat nañ ko fi ci anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw lu ëpp 5 at, ba léegi justice waxu ci. Mars 2021 faat nañ fi 14 bakkan. Macky Sall ne woon day ubbi l'enquête, ba tey jii kenn déggul l'enquête. Dem na ba tubaab yi, américains yi, Nations Unies, ñëpp bind nañ ci loolu ne ñoom alkaati Macky Sall yi ñoo tiire bal ci kaw nit ñi, waaye ba tey ji déggoo ci justice wax ci. Fulbert Sambou ak Didier Badji nga xam ne réer nañu ci anam goo xam ne yéem na Sénégalais yépp, muy lu métti, ñu lànk sax ni autopsie du am ci benn bi ñu jot a gis néew bi, gaawantu dem parax paraxee suul ko. Ana l'enquête procureur? Nga dellu si ci François Mancabou, nga xam ne waxambaane bu wér te dëgër dugg seen loxo ci wér gu yaram, ñu génneel ñu néewam. Ana l'enquête procureur? Nervi Macky Sall yi nekk ci dëkk bi, ñu leen di wane bis bu ne caméra yi, ñu takk seeni badge police, yor seeni jaasi ak seeni fetal di song nit ñi. Ana l'enquête procureur? Kon procureur, xam naa sa xel ngay foye, moom mënoo faye suñu xel ñun. Amatu leen crédibilité ci Sénégal, mënatu leen wax au nom de la justice, parce que injustice ku koy wër dëgg ci yéen lay ñëw. Man mi di wax ak yéen rek, ñeenti plainte déposé naa ko ci, ñetti plainte déposé naa ko ci sa table, ñaari ci ay avocat, ñetteel bi ci procureur bi fa newoon balaa yéen ngeen di ñëw. Ana seen enquête? Yéen daal lu leen neex ngeen di def, foog ni dañ leen di bàyyi noonu rek. Balaa may dee nag ngeen ne dafa am commando bu leen doon rëbb, bu leen doon pexeel, bëgg a dal seen kaw. Ñun de yéene wuñ leen ko, ndax ñun ñëpp jàmm lañ leen yéene. Yéenay fitna di dal suñu kaw rek, waaye yéene wuñ leen ko. Waaye nag jàmm dañ koy mayante. Nu ngeen doon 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 ay magistrat, ay nit dong.
Donc lu ngeen def ci keneen mu métti ci moom, bu ñu leen ko defee mu métti ci yéen. Dama ne doomu jàmbur yi ngeen di jàpp, tegu leen ko fenn dul bëgg lu neex Macky Sall.